Jërë ngeen jëf ci taamu bi ngeen taamu seen site bi di Wassare Société. Gannaaw ba ñu leen nuyoo, ziyaare leen bu baax a baax, ñu ñëwaat ak yéen ci mbir mu doy waar bi nga xamante ni moo xew fële ca diwaanu Yëmbal. Gannaaw ba ñu sukkandikoo ci suñu naataango Dakar Buzz, foofu nag benn couple ñoo doon xeex xeex bu metti. Xeex boobu nag lan moo ko waral? Mooy ki nga xamante ni moo di xale bu góor bi dafa takkal ki nga xamante ni moo di jabaram, muy aawo bi, daf ko takkal ñaareel. Nee na nag bi mu takkee ñaareel bi ba pare, daal di dem ci li nga xamante ni moo di sànce ba mu daan liggéeyee, daal di dem liggéeyi. Nee na boobu nag ndaw si waxu ko dara, waaye nag bi waajooju daal di dellu see si kër gi, maanaam ñibbisi ba mu wàccee liggéey, daal di ñëw dugg si biir néeg bi, ci la ko ndaw si jàpp, dóor ko dóor yu méttee méttee métti. Ba ñu sukkandikoo nag ci yaayu ki nga xamante ni moo di xale bu góor bi, nee na ndaw si nag li ko gën a métti ci mbir moomu yépp mooy bi mu defee mbir mu doy waar bi nga xamante ne nii def na ko, maanaam jàpp jëkkëram daal di koy wolla ba mu nooy. De nag dafa daal di xëy istati ne li ma def rëccuwuma ci dara, to combat baa ngi soog a commencé. Waa ji nag bi mu takkee jabar ki nga xamante ni moo di ñaareel bi, ndaw si nag dafa daal di toj li nga xamante ni moo di ñaari téléphone am avant mu ko dóor dóor yu métti yi nga xamante ne nii dóor na ko. Bu ñu sukkandikoo ba tey ci yaayu ki nga xamante ni moo di waa ji, nee na waa ji nee na moom soxlawul di denc ki nga xamante ni moo di jabaram ci yoon, ndax bu ko dencee amalu ko benn njëriñ, waaye na leen yoon àtte, moom mu may ko jàmmam ak salaam. Waaye ba tey bu ñu sukkandikoo ci ki nga xamante ni moo di yaayu xale bi góor bi, moom mooy wax ba léegi, nee na ndaw si avant moo jotee, bi mu jotee ak ki nga xamante ni moo di borom këram, dafa daal di dajale ay bagage am yépp, daal di koy rawale seen kër, jël li nga xamante ni moo di kayitu kër yeeg kayitu oto yeeg yooyu yépp, daal di koy def si mbuus, daal di koy yóbbu seen kër. Kon moom yàgg na préparé li nga xamante ni mooy coup boobu nga xam ne def na ko borom këram, ndax ba muy ñëw dafa indaale li nga xamante ne nii moo di gasoilam, fas yéene taal ki nga xamante ne nii moo di borom këram. Moom yaayu ndaw waa ji mooy wax ba tey, nee na dafa naroon dóor waa ji ba mu gaañu, mu daal di koy taal. Loolu nag du suñu ay kàddu, waaye kàddu yi ñi nga xamante ni moo di famille xale bu góor bi la. Gannaaw ba ñu leen tàllalee li nga xamante ni moo di micro, laaj leen lan ngeen bëgg ci ndaw si, ñoom nee nañu nag bëgguñu denc ndaw si fi nga xamante ni moo di si prison bi, waaye na bàyyi waa ji te bàyyi ñi nga xamante ne ni moo di mbokk waa ji, ndax ki nga xamante ne ni mooy ñaareel bi nga xam ne moo waral dóor yu métti yooyu ñu dóor ko borom këram, moom dafa war a sëy si ci koñ bi lay sëy si, attan na koo def leneen. Moom daal li ñuy sàkku mooy na bàyyi waa ji tout tranquillement. Moom famille waa ji ñoom ñoo wax loolu ndaw si pour mu bàyyi waa ji, sinon yoon dina def liggéeyam ci moom. Jërë ngeen jëf ci topp bi ngeen ñuy topp ak teewlu bi ngeen ñuy teewlu. Tey nag loolu moo fi nekkoon xibaar yu ñu leen indiloon pour war leen koo jukkil. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen toppal information boobu. Lu fi jot a ruusandi rek dinañ leen ko jukkil incha Allah. Jërë ngeen jëf, ba beneen yoon.